Asalaamaaleykum mbokku internaute ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bii di 221 People. Comme niñ ko tàmm defee, tey ñu ngi leen indilaat beneen daanaan, ñu fas yéene waxtaan ci benn domaine boo xamante ne yéen ñëpp miin ngeen ko, mu di wàllum xam-xam, wàllum ñaan, waaye tamit duñu fàtte li nga xamante ne moom mooy wàllum actualité. Tey nag ñu dalal koo xamante ne bu mu fi gëjee yàggul, te kanam gi defe naa ni yéen ñëpp miin ngeen ko, mu di Serigne Aliou Touré, borom solution. Sëñ Aliou Touré, xanaa rek ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi lay seetaan ci chaîne bii di 221 People.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad ibn Abdullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, ñu ñuy déglu si réew mi ak si biti réew, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Aliou, ma bëggoon nag ñu tàmbalee waxtaan bi ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum seet. Defe naa ne képp koo xamante ne yaa ngi wax wàllum ñaan, mënoo tëb rek dugg ci wàllum ñaan te waxoo li nga xamante ne moom mooy seet. Sëñ Aliou, ba ma doon wax ci seet, lan nga ma ciy wax ak yow ci boppam yan xeetu seet ngay seetee?
Waaw, alhamdulilah, seet moom Yàlla dañu see defal tawféex, ñu xam ko, mën ko te di ko def. Matière yi ci ëpp xam nañ ko, pettaaw daal lañ du def. Dinañ xool ci ndox, dinañ listixaar, dinañ tomb ci kayit, dinañ tomb ci suuf. Di nga foto sa loxo ndeyjoor envoyé ñu ko, jarul nga ñu wax sa tur, jarul nga ñu wax sa tur yaay, ñu wax la loo xamante ne dund nga ay at nga dund ko ak loo xamante ne ñëwagut te di nga ko dund insha allahu taala. Du nekkee safaan am na fa, ñu wax la looy gàllankoor, li nga koy lu koy saafara nga def ko insha allahu, nga gis tawféex boo xamante ne yaakaaroo ko sa dund. Seet moom jàpp naa ne te loolu moo wér, mooy ñëpp kuy seet Sénégal maa la dàq seet.
Sëñ Aliou, loolu nga teg ko fa?
Xam ko ak baatin bi ma am. Te musuma seetal nit mu ne ma li ma wax wérut. Ba mu commencé seet te léegi mu yàgg, ba mu commencé ñaan léegi mu yàgg, musuma toog si der xoolal nit mu ne ma li ma xoolal gisuma ko, nekkul si man. Xanaa kay lu may wax mooy xanaa danga maa toppoon, wala xanaa dañ laa wax samay mbir. Moo tax seet moom jàpp naa ne képp ki seet si àdduna bi fii si Sénégal maa la dàq seet.
Soxlawul booy seetal nit daal, soxlawul muy ñëw ba ci yow.
Waaw, du nekkee jege nga mën ngaa ñëw, ndax nañ dimbale tamit waa Europe yi nga xamante ne dañuy seetlu te mënuñoo passé réew ma ba fii di seetlu, ñu dimbale leen. Moo tax dama koy faral di waxaat pour ñu di ñu dégg ko, waa Sénégal ñu baal ma buñ may woo appel WhatsApp, ndax mënoo woo diw wuyu waa appel WhatsApp waa Europe ba pare te ñoom sax dañuy jënd kër di la woo. Yow mi dëkk Sénégal nga mën a jël 100 dugal ko crédit woo nit ki nga koy woo appel WhatsApp, loolu dafa xaw a doy waar. Ñu dimbale ma si loolu, si ñi nga xamante ne ñu ngi may woolu di ma seetloo.
Léegi bu loolu weesoo, am na ñoo xamante ne sax moom seet gi moom daanaka farataaluñ ko. Am na si ñoo xam ne kilifa yoo xamante ne li ñuy gën a taamu mooy ku leen duggal xalwa. Sëñ Aliou, ndax dina dugg xalwa?
Waaw, loolu mooy sunu fort. Yàgg naa leen kaa wax ne sëñ Aliou Touré kurus moom la gën a xam, ndax lu tax ma xam ko dama kaa doon samay maam, sama baay ba fi ma toll, xam sirru yu bari, surtout Fatiha. Sénégal ku ma gën a xam Fatiha yombul, dama kaa doon samay maam yoroon ko, sama baay yor ko. Sama baay ba mu nekk si digg ndëndam si fii Sénégal avant mi génn àdduna, ñu maasaloon jamono du ñuy dégg samay wax dinañ ko nangu. Ku maasal jamono moo la gën a xam Fatiha, gën laa xam turu Yàlla. Loolu nag mooy rogaan ba si man mii doomam da doon ko. Moo tax kurus moom Yàlla dañu kaa defal tawféex. Moo tax bari nag ñu may woo duñ ma jot, damay génn dëkk réew mi dem bañ a réew dem dugg xalwa. Ndax bari na kilifa yoo xamante ñu ngi si état yi nga xamante ñoo ngi wër, dañ may woo di ma duggloo xalwa, si dugg xawla bu gaaw ma am fa juróom-ñaari fan tukki. Moo tax diir ak bi ngeen fi ñëwee woon ak bi ngeen fi ñëwaat tukki naa fi ay yoon dem dugg ji xalwa ñëwaat.
Kon da ngay génn ba ci bitim, génn Sénégal dem ci yeneen réew yi ngir dugg xalwa
ak yu sori yi. Ndax man Yàlla dama dimbale 2010 laa njëkk a génn Sénégal dem Maroc. Baatu borom solution foo lañ ma ko tuddee. Maroc lañ ma tuddee borom solution.
Lan nga fa liggéeyoon bañ la tuddee loolu?
Dimbale naar yi nga xamante ni dañoo mu ne woon kàttan, mu amuñu kàttan. Ñi nga xam ne seen société yi dafa bëgg a daanu, ma dimbali leen ba société taxawaat. Ñu ne ma sëñ Aliou Touré borom solution. Sénégal ya fa nekkoon Rabat ñoo jël baat boobu naan solution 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 bu ba solution law si àdduna bi yëpp. Ñëpp xam ne mooy borom solution. Moo tax ay jamono am na benn sëriñ bu génne wax ba tudd solution, am ñu ma woo mu Maroc ne ma kii de yow lay piraag, man leen mbir du barke, ñëpp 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 am seen wàll. Kon solution moo barke rek, moo tax ñëpp war nañ see jël seen wàll.
Jërëjëf sëñ Aliou Touré, defe naa loolu leer na. Léegi bu loolu weesoo nag ba nga seet nag, defe naa ne ba bunt bi leer, li ci topp mooy jublu ci wàllum ñaan gi, ndax ku si nekk ak say soxla nat. Waaw, mais li jëm ci wàllum ubbeeku, Am na loo xamante ne moom mooy ubbeeku te defe naa ni soxal na li si ëpp bokk ci ñi leen di seet si.
Waaw, ubbeeku du nekk yaa ngi Sénégal, dama ne la jarut ngay dem fenn, ñëwal fii si daara ji. Doo ñëwee nga sangu si ñetti njaq yi, kenn mënu laa tere ubbeeku.
Ñetti njaq yooyu, ñetti njaq lan la?
Ñetti njaq yi cosaan la. Sama maam da ko doon defee 300 ak dara, sama baay ñëw di ko defee 1000 ak dara, man ma ñëw di ko defee 2100. Duñ la liggéeyee. Ñetti yàq ñetti ñaq yooyu nga xamante ne ñu ngi koy faral di joxe, mu ñetti njaq yoo xamante ne àdduna yëpp xam nañ ko jamono ji, ñu doonee ko sunuy maam, ñu ko doon joxe 300 600 ak dara, sunu baay ñëw di ko joxe 1000 ak dara, ñu ñëw di ko joxe 2100. Xamante ne képp ku la liggéey ba nga tëju, doo ñëwee doo sangoo si benn bi mu dañ, nga jàllal si beneen bi, lépp luy gàllankoor mu dañ, nga jàllal si beneen bi nag sa boo juróom-ñaari bunt yëpp ñu tijji ko.
Kon ñetti njaq yi moo dajale loolu yëpp.
Moo dajale loolu lépp ak leneen loo xamante ne mu ngi si biir te kenn mënu ko xam. Moo tax ñàkk a sangoo ñetti njaq yi wóorut. Doo ko def ñetti njaq yi du nekk ubbeeku ak am bayre am xaalis. Sama ndomba gi may joxe xamante ne doo ko takkee 3 weer nga tekk ko teg ko nele, siru bi ànd ak yow.
Ndomba loolu moom ndombob lal la?
Loolu ndombal baatin la. Ndax ndomba jox nit turu Yàlla, doo joxee nit oto da ngay wax, da nga koy jox chauffeur wala nga may ko gasoil wala oto bi du daw. Ñun nag duñ la joxee ndomba pare dañuy déclencher ndomba. Sirru bi lañ lay boole maama yow 3 weer du la neex nga teg ko sànni, terewul sirru bi ak baatin bi mu ngi ànd ak yow.
Day kon ne mel ni ndomba laa nga fa.
Day continuer mel ni ndomba la fa. Day saf sàpp sa yaram nga ànd ak moom. Du la neexee bul takk benn ndomba. Nit ñëw na fi takk ay ndomba ba ndigg li fees, ba mu ñëw dama ne ko tekki yow. Ba ma tekkee ndomba yi dagg ko, am na yoo xam ne ay kayitu journal si nekk.
Kayitu lan? Journal yi ñuy jaay ci mbedd.
Nit woo na ma démb Espagne ne ma nit yónnee na ko juróom-ñaari jaaro, am juróom-ñaari jaaro yëpp ngi si moom. Ba mu ko tekkee yi ay kayit si nekk, yi ay laxasu gerte lañ ci def, ay laxasu ay xoltu gerte. Moo tax ñuy wax naan ay borom jaaro ay borom nangam, ma ne xamuñu dara.
Mais loolu bu dee day ko ne est-ce que tamit dinañ ci wóolooti kenn ci yéen ñii nii?
Loolu moo tax ñun ñuy wax jamono ji ñu toll. Waxoon naa ko suñu premier jotaay, dama ne du béy màttee xaj war ruus. Ñi ñu xam day wax te ñi ñuy déglu xam ne ñun kuñ jëflantee nga am résultat. Te numéro bi ma yoreel 2001 ba tey moom laa yor, 053 673. Sëriñ su bëri de change numéro rey na leen, change numéro. Weer bu nekk nga bëgg change numéro. Jubuñu. Nit yónnee la xaalisam nekk bu ci réew, yónnee la xaalisam wala mu nekk Sénégal ñëw, du ñëw du doo ko mën a gis. Am na sëriñ bu mag bu nekk Sénégal fii, nit jox na ko 350 000, keroog ko ba mu ko joxee mu dugg si compte am si la ko gëj a gis ba tey. Ku ko woowee sax du ko jot.
Ko woowee du ko jot, dégg ko fenn.
Mu woo ma kalaame ma moom. Li ma yor si audio yu mel noonu du ma la ko joxoon fii, da nga xëy ba ngoo di déw te du jeex. Kon moo tax ñi nga xamante ne ñu ngi ñaan lu xam nañ fi ñu jëm. Sëriñ Aliou Touré borom solution, minute une heure sax doo ko woowee, du teewul course dina la jël. Du téye course njabootam ñoo lay jël waxtaan ak yow. Duñ paree bind ko ne ma di woo na la ma waxtaan ak moom.
Kon ñetti njaq yooyu noonu ñoo ko déggandoo, day dugg ci li nga xamante ne moom mooy wàllum ubbeeku. Tudd nga ba tuddaale li nga xamante ne moom mooy ndomboli. Ndomboli tamit bëgg naa nga gën ma cee ñëwal.
Ndombali dañ na àdduna bi jamono ji. Man ki may ëwal wax naa ko barki dem, du la neexatee bul jëlati benn téere wala benn kàllaaj di ko aw. Heure bu xëyee dina aw si ndomba loo xam ne du wàccee dina dépense ba desal. Te ndomba gi dañ na àdduna bi fu ne si àdduna bi ndomba gi dem na. Te ñu ko jël ñëpp woo nañ ma, ñu sa ëpp woo nañ ma, dama gis nañ résultat. Kon mbir mi ñu ngi ko wekk si Yàlla ak yonent bi, waaye baatin bu ñu Yàlla bàyyee suñuy maam bàyyee ñu ko, suñu bàyyi bàyyee ñu ko, ñu koy jël di ko jëfandikoo. Ñoom xam nañ ne man Sëñ Aliou Touré borom solution, Saalum Saalum pire laa. Man Touré laa sant, man baatin dafa saf si man. Lépp lu ma def Yàlla da koy nangu incha allahu taala. Moo tax ñii wax man Sëñ Aliou Touré bokkuma si.
Ndongo ndombo loolu moom mbaa jafewul?
Non, loolu jafewul. Ñiy jëflanteeg man doo amoon lii ñu woote nga woote dañ naan Sëñ Aliou Touré yombal kat dëgg la. Moo tax solution bu ñuy wax man dong la. Man nit ñëw na fi sax amul paas, ma jox ko paas mu ñibbi.
Da ngeen koy jàppandal daal.
Nit ñëw na fii amul paas, ma seetal ko mun amul paas, fayu ma amul paas mu ñibbi, ma jox ko paas mu ñibbi.
Kon kooku moom lan moo ko fi indi?
Xam nga sëriñ su bëri lu leen sonal, ah dañoo ñàkk. Nit doo ko ñaanal mu am te yow yaa gën a ñàkk kooku, noo ko ñaanalee mu am? Ñàkk du la bëggee rey. Nga ñëw si man dama la ñaanal nga am te yow wóor na man mi lay ñaanal yoruma dara. Balaa maanaam kay naam dama fi ne. Damay dégg. Kon loolu moo tax ñun la ñuy fay ak la ñuy jox Lu ñu si ëppal solo mooy seen aaju yi na faju.
Léegi sëñ Aliou Touré, bu loolu weesoo nag wàllum ubbeeku geeg kaaraange gi, am na yeneen kii yoo xamante ni nit ñi dañ ciy bugg di yëngu te defe naa ni yéen tamit liñ leen ciy sollicité bari na trop. Benn bi mu di wàllum nopp. Nopp xam naa ni ñàkkul ne bari na ñoo xamante ni dañuy ñëw ci yéen di leen ci sollicité, di leen ci wax pour ngeen noobal leen diw ak diw ci ay diggante yu baree bari. Sëñ Aliou, ndax nopp googu noonu yow danga ciy bugg di yëngu bu baax a baax?
Waaw, alhamdulilah, nopp moom nopp ci façon fànn bu nekk ana boo xamante ne xale yi sax mën nañ ko te moo gën a gaaw ci man muy soble. Moo ko jëlee def lu may def bind sa tur di am lu ma si jëfandikoo far foos mu nangu incha allahu taala. Du nekkee ne nag damay wax mu leer na am na xale yoo xam ne dañ may woo ñëw ba fii dama bëgg nga noob barke dem ni ñëw na fii ma jox ko kaamil ne ko tegal sa loxo nanguwut a teg ndax dama du noobal nit ab gelam rek bëgg ko ma nopp ko mu bëgg ko nga suba ma am si daan Yàlla du ma ko nangu. Waaye sa jabar du nekkee ne dafa danga kaa takk mu bañ a toog ma nopp ko ba mu toog. Sa jëkkër du nekkee fu ne lay cuccap du ma ko jotee turam ak turu yaayam def ko loo xamante ne incha allah du wàccee si place liggéey bi si sa mbir nekk lay toog. Dootul génn te dem fenn ndax nu góor ñi sonnee seen jabar yi dox taxawaalu noonu la jigéen ñi sonnee seen jëkkër toogatu. Moo tax man moom noonu moom nu ma neex laa koy defee. Am naa nopp boo xamante ne seulement sa borom kër du ma ko jotee liggéey si lu ma koy liggéey boo xam ne ma jox ko ah incha allahu taala du saafara wi laalee sa ñaqam dootu demati fenn. Du nekkee sa jabar la njillaayam la may jox man lu ma si def du njillaayam laaleeg yaramam dootu demati fenn.
Nga ni?
Dégg li ma wax?
Damaa yéemu kat moo tax.
Ma ne seulement bi nga may jox ma def si lu ma siy def du seulement bi laalee yaramam sa jëkkër dootul génn laa dem taxawaalu ji.
Ci kër gi rek lay toog.
Tal déedéet day liggéey.
Dina dem liggéey ci xanaa waaw.
Toog si kër gi loo ko laaj mu jox la ko ndax am na góor ñoo xam ne ñu ngi yor ay millions nangu leen jox seen jabar yi 20 te duñ génnee jox ay gel 20,000, 200,000, 300,000 seen jabar mënu ko lekk si ñoom junni. Am na jigéen ñoo xamante ne tamit ñu ngi fii Sénégal duñu xëyee bàyyi seen jëkkër ñu toog si kër ñu dem taxawaalu ji. Ma ne ñi laay jigéen laa nga may jox ma liggéey si sa jabar nga ma liggéey si lu ma si liggéey ba pare insha allahu taala dootu génn kër gi te dootu mooy Yàlla. Garab gi nga xamante ne maa ngi koy joxe mooy téere yi nga xamante ne planning.
Ay téere planning.
Waaw. Téere boo xam ne ku ko takk sa ndigg ah dootoo fa tekkoo ko doo ëmb.
Planning mel na. Tant que mu ngi sa ndigg doo jël ëmb.
Tekki mu ngi sa ndigg doo ëmb. Doo ko tekkiwul doo ëmb. Planning day yàq biir. Yii ñu joxe lu ma tudd ñoo ndax tamit dama leen di ormal comme ormal sama bopp. Waaye dama ne la sunu maam yi doon def ñun téere boobu man donc am jox la ko nga takk ko doo ëmb fee tekki woo ko.
Lan moo tax nga ne yow rek ko am? Léegi ñeneen ñi si des nag est-ce que wóor na ndax amul ku ko ci am?
Damaa xam ne man fi ma ko jëlee sama baay laa ko jëlee mu jëlee ko si baayam te ñoom joxuñu ko kenn. Nit nag mën ngaa dégg dara di wax waaye am ko pour mu wér. Bari na ñu ko nit jox bañ ko jafe dañ kaa takk ëmb waaye man sama téere bu doo ko takkee feek tekki woo ko doo ëmb.
Léegi loolu moo nekkoon ci wàllum nopp bi, ndax defe naa ne boo gisee ñii di def ay pexe pour loo xamante ne mu ngi leen di boole ak nit, am na ñoo xamante ne ñu ngi def ay pexe pour lu génnee nit kooku noonu solution ci société bi. Mooy ñi nga xamante ne dañuy def ay pexe di liggéey nit ba mu tàggalikook sagoom, ba mu dof, ba nga xamante ne dootul mën a nekk ci société, nekk ci beneen monde. Ñooñu noonu sëñ Aliou Touré ñu nekk fii nii bari fi loolu, ndax ñooñu am nga solution ci ñoom?
Waaw, man képp kuñ liggéey ba tàqale la ak sa sago liggéey laa wax liggéey. Man doo ma gisee ma jàkkaarloo yow du ma lay dugal sama ruq bee nga wér. Duñ la takkee ba mu dëgër du ma ñëwee duñ dem doo taxaw si buntu kër man leen tekki leen ko.
Léegi bu dee day dóore nag?
Man du ma dóor ndax man li ma àndal xajut si moom. Du dañoo ne tekk dal ma dugal ko si ruq bi sang ko du ma paree day jug dem doxi ay soxlaam. Ak liggéey bu ñu la mën a def nag lu mu foor foor. Ba ci société am na ñoo xamante ne ñu ngi doon liggéey société mëntuñ faa dugg ndax liggéey. Da ngay dem ba jub sa oto rek dëpp. Man du ma defee lu may def ba pare dañ fa liggéey dañ fa sax ndax société dañ koy samp, place dañ koy samp, kër dañ koy samp. Ma wax la ñett yi ñooyam: jabar, fas, xar, daaj rek.
Jabar, fas ak xar.
Daaj rek. Ku leen may seen liberté ñu yàq, ñu yàq. Fas doo ko bàyyee woon si kër gi, bàyyi woon si kër gi léegi mu yàq kër gi. Kon daaj rek. Xar doo ko bawoon si kër gi may ko liberté mu yàq. Kon daaj rek.
Jigéen doo ko mayee liberté mu toj réew mi, kon daaj rek.
Soxna yi dañ leen war a
Mag ñi daanañ def loo xamante ne sa jabar ku ko tiim du nekk góor. Te siru boobu man secret bu maa ngi ko yor. Moo tax ñi nga xamante ne dañ leen liggéey bañ tàqali ko seen sago, man ku ma jàkkaarloo la yow mu dañ. Du ma la jox sama sangat, sama ruq bi xale yi tuddee ko urgence. Ku fa dugg sa soxla yi faju.
Urgence.
Urgence. Ku dugg rek sa soxla faju. Waaw.
Léegi soxna yi nga xamante ne dañoo amee faru rab nag.
Faru rab moom dama wax ne sama xale yi rek mën nañ kaa dindi. Man doo ma jot, doo jotee xale yi rek, doo ñëwee ñu jox la lañ lay jox mu dañ.
Ndax lan daa yomba dindi wala?
Déedéet, dañ kaa xam. Ñu daj la bu mënoo am jëkkër, faru rab jàqal la loo dugg mu naa déedéet, doo ñëwee xale yi rek saa nga gis ma man xale yi rek ñu faj ko. Moo tax faru rab moom du nekkul ay détails yoo xamante ne war nañ see mën a guddal.
Léegi kon ñu ñëw ci li nga xamante ne war nañ cee mën a guddal, mu di wàllum këyit. Defe naa ni soxal na sunu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Bëri na si ñoo xamante ne tey jii nii ñu ngi fa yàgg fa loolu, bëgg nañoo ñibbisiwaat ci réew mi, waaye ñii def nañ fa 10 at, ñii 5 at, ñii dem na ba ay 20 at sax ak lu ko ëpp. Problème mu këyit moo leen teree tegaat seen tànk ci biir réew mi nii. Ñoo xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi, bëgg na noo dem te mënuñoo dem. Ñaar ñooñu noonu, sëñ Aliou, laa bëggoon nga taxawal ma ci tuuti rek. Waaw, defal ma ci ak jàngat, te bu fekkee am nga ci ay solution yoo xamante ne mën na leen a dimbali, nga ñëwal ma ci.
Waaw, foofu moom dama lay wax ne solution moom baat boo wax rek am naa solution. Solution dafa jeexal lépp. Xale yi nga xam ne dañoo nekk Sénégal bañ bëgg a tukki, duñ utee passeport laa ut passeport ñoo jox ma ko man Sëñ Aliou Touré. Ma fa mettee passeport bi 21. Du ma pare jox la ko, demal ambassadeur bu nga soxla nga dem dugal fa sa kayit.
Ambassade bu mu mënti doon.
Demal nga dugal sa kayit bi nga choisir nag, ndax balaa maa commencé da ngay choisir bi nga bëgg a dem. Du ma paree demal ambassadeur bu la neex nga dugal sa kayit bi nga choisir nga dugal sa kayit, incha allahu bi isnillahi dañ lay may. Waaw.
Te fu wér nga ko teg?
Lii fu wér.
Ndax maanaam yow fi mu toll nii da nga ciy def di ci gis ñoo xamante ne dañuy ñëw.
Du nekkoon ne sa tali sa lii am na woote, ñoom ñu nekk biti réew te jaaree sama loxo dem, duñu woote woon, yaakaar naa ne day doy waar, ñëpp dañ ñaan sëñ bi jaar naa ci loxoom dem. Tabaski bii ñu weesu di dugg ci tamxarit bii ñu jëm, bépp teraanga ay xar lañ ma jëndal ñoom. Ba ma dëkk damay yeew ay xar ba doyal, te ñoom ñoo ma ko jox.
Ñoom ñi nga jàppale.
Ñu dem. Du nekkee nag ñi ki nga xamante ne yaa ngi Europe nekk fa ay at mënoo am kayit, société boo dugg ñu dàq la. Man sëñ Aliou Touré doo ma waxee sa tur ak sa tur yaay, ma téye sama kurus ñaan si. Du la neexee nga màggal si, du la neexee nga woo sa waa kër Touba wala nga woo sa waa kër fenn ne damay màggal si.
Ndax da ngay ñëw.
Waaw, xanaa nga bañ a ñëw, du la neex nga am kayit na toog ne du ma ñëw damay bàyyi ba beneen.
Mais kayit moom da nga koy am.
Waaye kayit bi moom da nga koy jot moom.
Si Aliou, wóolu nga sa bopp côté boobu de.
Dañ see am résultat, am si résultat, am si résultat, te li ñuy def ñu xam ko te mën ko. Wax naa fi ne man duma live guddi, man guddi jaamu Yàlla rek laa si xam.
Lan mooy live guddi?
Mooy ñu gars yi def jël seen téléphone, man sax xam man mënuma si bëri YouTube bi sax ak yenn affaires yi dañ ma koy defal. Man dama jàpp ne man kaw kaw laa ba tey. Man lu guddee course laa xam, ndax samay maam loolu lañ xam ak samay baay. Jaamu Yàlla ngir doo xëyee waxtaan nit ñi mën a faj seen aajo yi, waaye bëgg nekk si internet bi ba 4 heures du matin nga bëgg ne naa jaamu Yàlla, bëgg xëyaat, bëgg jël sa téléphone bi di wuyu ba heure benn heure bi mënta nekk, tappale rek ngay si ngay nekk.
Loolu la de. Jërëjëf, kooko di sëñ Aliou Touré borom solution. Defe naa ni laaj boobu nag moom mooy tëj li nga xamante ne moom mooy pàcc bu njëkk bi. Léegi nag ñu fas yéene dugg ci ñaareelu pàcc bi, mooy li nga xamante ne moom mooy ñëw ci wàllum actualité. Wàllum actualité nag ñaari point bëgg naa cee ñëw. Bi ci jiitu mooy wàllum politique. Wàllum politique bëgg naa nga ñëwal ma ci. Jóge nañ ci ay élection, résultat yi gaa ñëwagul, dëkk bi jaxasoo na. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, dama ne élection yu dem dimanche ba àllarba tey résultat génn doy na waar. Te sama wax ji kenn du ko yóbbu vaar, day wér. Day wér. Mooy dama ne président Macky Sall du sàccut moom ak ñi mu àndal. Du sàccut, du am majorité ensemble.
Maanaam Macky mënul gagner élection yi daal.
Gañewu mën ko gañee, lu wér laa la wax, te du zahir, baatin la.
Loo gis la daal.
Lu am la, waxuma lu gis de, lu am la. Te duñ dof dof loo ba génne benn résultat bu dul loolu. Fii maa la ko wax tey, Balaa bis bi des di nga gis fitna bu yeewu Sénégal, te loolu baaxul. Majorité mënuñu ko am, loolu siru la woon, jeex na ensemble. Benno Bokk Yaakaar seen siru majorité jeex na ensemble. Dañ jàpp na ñoom biir ensemble ay opposant lañ. Dégg nga li mu wax?
Kon maanaam fi mu toll daal, su ma la déggee baax, mooy majorité bi mu ngi ci opposition bi.
Ci baatin mu ngi ci opposition bi.
Ci zahir nag.
Ci zahir mu ngi ci opposition bi. Ndax li résultat yi génne gum ni ñuy compter ko ak li ma waxoon méngoo na. Kon ñu ngi lancé message état bi, ñun ay sénégalais lañ te bëgg réew mi, te doomi réew mi juddoo fi, amuñu benn nationalité bu may Sénégal, nañ jaarale mbiri ci yoon. Xamal président Macky Sall ci dem nguuram jeex na.
Jërëjëf sëñ Aliou, defe naa ni message bi nga lancé leer na trop.
Du ma Sonko nag, du ma Sonko.
Waaw, loolu kon foog ñu ñëw si, parce que yow tey ji bu ñu la déggee ngay wax day mel ni Sonko Sonko.
Sëriñ man du ma Sonko, ndax ñi ma xam ci état Macky Sall bi xaw ma ko ci état si ñuy ànd ak Sonko, xaw ma ci kenn si ñuy ànd ak Sonko. Te état Macky Sall bii tey duñ doon wax ñoom ñi jëflanteeg man bëri nañ, ba ci député yi nga xamante ne tey génn nañ nekk député sortant, samay xarit lañ ba tey ñu ngi waxtaan ak man, ak ñi nga xamante ne ay ministre am lañ nekk ci état bi. Waaye du dëgg jotee dama koy wax, du ma Yàlla wanee dama koy wax. Foofu moom mbiru baatin moom aw ma ci xarit moom.
Mais daal na leer ni doo Sonko.
Dama ne élection yi ñu jógee sax woteelu ma ko, sama njaboot xam nañ man a samay soxna woteeluñ Sonko, ndax man du ma Sonko.
Léegi ma ñëw la ci laaj bi nga xamante ne moo fa laay tëjee, mu di wàllum làmb. Làmb gaa fi mu toll nii moom ñu bëri moom dañ naan làmb ndax mu ngi fi, mu ngi dund ak mu dee na, waaye fi mu toll nii combat yu mëri taxawaat na. Benn combat bu mag ñu ngi ci jëm, mu di wàllum Balla Gaye bi ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Ma bëggoon xam rek sëñ Aliou lan la gis ci combat boobu.
Waaw, dama ne làmb moom daanaka bëreetul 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 bës, te man suñu ma dégg ma wax ci làmb, ndax dama am njaboot, ñiy far fii ñiy far fee. Maa ngi wax daal képp koo xamante ne yaa nga dem làmb ba nga yóbbu jàmm, ku daan dem ñibbi, ku daanu xam ne daanu nga. Waaye diw mooy daan moom, man Sëñ Aliou Touré bokk ci lu may wax moom. Ndax tamit ay mbër bu fay alalam dem uti ji ay gàllaajam nga taxaw ci télé ne ko dangay daanu, loolu stress boobu man àttanu ma ko di ko teg doomu aadama. Kon maa ngi ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp Yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf sëñ Aliou, xam naa ni fii la ñu yemale waxtaan bi, waxtu bi xoj nañu. Xanaa ma bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokk téléspectateur ba beneen yoon incha allah.
Waaw, tàggoo bi ñu ngi jug ci at mu bees, ñun ay jullit lañ, ay musulman lañ, tam xarit mooy at mu bees mi. Di wax ne Yàlla nañu Yàlla defal at mu nangu, di wax ne tukki woon nañ comme bu yàggul génn réew mañ demoon, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Fa ñuy bëgg a delluwaat tamit ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu fekk leen ci jàmm, ndax solution bi dañ na àdduna bi yëpp. Kon ñu ngi ñaanal leen seen site bi, Yàlla Yàlla def ci jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla def jàmm. Di ñaanal xalif généraux yi tamit, ñaan Yàlla Yàlla def fi jàmm ci réew mi. Barke Alxuraan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.